Ciy def, mais mbirum Ndeye Khady Ndiaye ak armement, parce que njëkkoon na koo def ci révélation yéen wax ci Babacar Fall, ñu jàpp ne xëy na Madiambal day wax ni rek yor ay balam yu muy sànni pour di jima xoqatal Ousmane Sonko, mais tey mu dikkaat réitéré li nga xamante ni moo nekk ay propos. Kon jot na wax dëgg Yàlla ñu wax ñu kan mooy Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye lan la def ci réew mi, lu waral ñu koy jox ci suñu ay armement ba fii ba Dubaay ci wàllu loolu doy na waar. Lañ ci des mu wax ci candidature bu Bassirou Diomaye Faye, président Diomaye tey jii mu wax ni xam nga Amadou Ba moo nekkoon mandataire bi. Mu ni sax loolu gënalut woon Sonko ba sax amoon na ci ay xaqante yoom dox na diggante Sonko ak Diomaye ci wàllu loolu itam, ban lecture nga ci def justement?
Waaw, benn dañu ñëw ci Madiambal ak armement am ak
Ndeye Khady Ndiaye. Waaw, surtout c'est important.
Ok, donc bu ñu déggee Ndeye Khady, 3 mois, 4 mois, 5 mois ci ginnaaw, mu wax li mu waxoon, mun a réew mi maa ko téye nii. Su ma ne crit sama téléphone woo président Bassirou Diomaye, daf may wuyu. Su ma ne crit woo le premier ministre Ousmane Sonko, daf may wuyu. Donc ça veut tout dire.
Ah ouais.
Mais pour la première fois ci histoire Ousmane Sonko, ma gis nit bu koy attaqué, tontuwul.
Mu ne
Surtout.
Ousmane Sonko daa yoroon jikkoy lébu. Da nga koy xoos tàkkusaan, avant timis mu fayu.
Ah waaw.
Kon yéen ñaar a yem.
Donc su ma gisee Madiambal di ko attaqué, di wax li muy wax, te sans autant mu am benn réponse boo xamante ne may na ko ci wala wax na ko. Donc ñun ñëpp dañu yor xel di xalaat. Am na ak amul mooy dañuy dutewu. Ñii dañ naan am na, ñii na amul, parce que ay Sénégalais lañ. Des fois dañuy dolli xorom, maa ñu dolli kaani. Mais histoire du Sénégal, pour la première fois ma gis nit buy attaquer le président Ousmane Sonko te tontu ko, te si Madiambal laa ko gis ak accusation yi mu ko teg yëpp yëpp yëpp. Donc lan moo waral silence bi? Lan moo waral bouclier yi dugg ñu ci coow li tontu ko? Lenn rek ngay dégg: da nga daw ñibbiseel. Mais boo ñibbisee, loolu défaite la. Temps de guerre, bu ñu la jekkoo, da ngay reculer, nga préparé wu. Donc man dama jàpp ne moom dafa reculer di doon préparé, mais ci biir préparation yi mu ngi door missile yoo xamante ne amul fenn te kenn du tontu. Daf ko lancé ba lancé ko défi, ne leen carrément kii du présenter patrimoine am. Te bu ñu ne rek boo ñu incarné loo xamante ne da nga naan jub jubal jubanti.
Te waa ji tontu.
Pour man, bu ne doo présenter sa patrimoine, li nga war a jëkk a def mooy nga présenter Sénégalais yëpp xam loo am ak loo ñàkk.
Tout à fait.
Beneen bi, Ndeye Khady Ndiaye lan lay représenter ci réew mi ba war a am ay marché, ba wala ba mu war a am sax marché public? C'est bien vrai que mooy sénégalais la comme tout autre sénégalais. Mën na am licence am ci business am, mais dafa am ci institut d'état. Dafa am yoo xamante ne du n'importe qui moo fa war a mën a am ay marché. Donc lan moo tax moom mu mën a intégrer ba mën a am marché? Ñaareel bi, fa la amee ak ameew fa. Madiambal Diagne bi ñuy wax affaire Fulbert Sambou ak Didier Badji.
Didier Badji.
Lan la ci wax? Mais loolu noonu tey jii nii yaa ngi dégg ñu ne interpellé nañ kële, nu ñu koy wax ci sniper. Mais sniper, mais am na loo xamante ne mënoo ko def sans autant nga am commandement. Kan mooy nekk ci ginnaaw sniper?
Non, non, Waaw, tout à fait.
Fi ñu waxoon na fa la ko defee, mais foofu nit ki génn na mu wax na la këram situation bi tax mu rasé woon ko. Léegi nag boo ñëwee ba ci candidature bi nag, suñu waxantee rek dëgg, bu fekkonte ne dañ ne patriote Pastef les patriotes, ñu ne Ousmane Sonko kat mënatul dem, bokkatul, kan lañ choisir woon ak ñan lañ kan lañ sécuriser woon candidature am? Mais Habib Sy.
Ah ouais. Habib Cheikh
Habib Sy lañ ak Cheikh Tidiane Dièye lañ sécuriser woon candidature am. Mais kii jox Diomaye bannière am, Déthié Diouf moo ko jox bannière. Mais kooku est-ce que dafa bokkoon Pastef?
Non, non.
Kooku est-ce que dafa jigañoon coalition bu Pastef? Mais ñi ci nekk, Déthié Fall yoroon na bannière am. Ministre de kële Bamba Guirassy yoroon na bannière am.
Tout à fait. Abdourahmane Diouf.
Abdourahmane Diouf. Waa Géejawaay bi yoroon na bannière am. Donc Ñoom ñëpp ku ci nekk yor nga sa bannière nga jigéen Ousmane Sonko, mais xam nga lan lañ doon xaar?
Malick Gakou.
Mooy ku leen joxoñ.
Tout à fait.
Mais ci biir loolu nag, Habib Sy moo nekkoon candidat bu potentiel. Mu neex a dégg, mu neex a dégg bu Pastef, parce que moom lañ sécuriser ak
Parrainage député.
Parrainage bu député yi. Diomaye, ñan ñoo ko parrainé? Fan la parrainage bi? Ñii dañ naan diaspora bi la. Ñii ñu ne Macky Sall la. Ñii ñu ne donc c'est un phénomène quoi, disons.
Tout à fait.
C'est un phénomène boo xam te ne Yàlla moo ko jël teg ko fi. Du dëgg? C'est un phénomène, Yàlla jël na ko teg na ko fi. Donc tey jii nii li ñuy xaar, xam nga mooy lan? Mooy Ousmane Sonko mu génn. Madiambal li mu wax bal la. Tiire na, wax na, Sénégal yëpp déglu nañ, dem na si trois chaînes nag wax. Fa dëgg na Yàlla mooy li mu wax yëpp, fu ci nekk am na benn révélation boo xamante ne dina ko fa def. Donc léegi lenn la ñuy xaar: lan moo tax réponse mënul am?
C'est la grande question.
Donc nit ki bu ñuy ànd ak yow, bu ñu lay attaqué di la attaqué, war nga jékki saa sax ne sa doom kat kii lii ak lii moo tax mu may attaqué. Donc dafa war a wax ak askan wi, dafa war a wax ak partisans yi, dafa war a wax sympathisants yi, dafa war a wax ak waa Pastef. Il faut mu communiquer moom itam na fayu, ñu xam lan moo xew. Mais Madiambal du toog fële di viser rek.
Da ngeen bëgg Sonko communiquer, parce que Sonko def na terra meeting, tontu na ñëpp ba ci les magistrats attaqué na leen, mais Madiambal rek la tudd.
Ah, man Man nag dama foog ne Madiambal li mu yor dafa diis.
Kon jàpp nga ne dina tontu?
Peut-être ñun ñoo xamul. Mais ñoom xamante nañ ci kaw.
Kon yow da ngay jox crédit waxu Madiambal Diagne bi.
Ah, ba may gis leneen. Sénégalais la, dama yor xel di xalaat.
Tout à fait.
Moom moo wax. Li mu wax dama koy jàpp ba dégg keneen ki li mu wax. Du ma ko gëm à 100 % de, mais li mu wax dama ciy bàyyi xel.
Waaw, résiste du
Léegi nit ki bu génnee mu tontu, ma def sama analyse, ma xool ndax kii li muy wax lu positif la wala lu négatif la. Mais ma lay attaqué rek, nga génn génnaat mënoo ma tontu. Dama naan dëgg la.
Waaye de waxagul waxu Madiambal dara. Waxu Madiambal de waxu ci dara.
Léegi lu tax waxu ci?
C'est la grande moom ñëpp di laajte.
Lan moo tax waxu ci? Def na terra meeting, fekk nañu attaqué ko. Nga dégg ñu ne la Madiambal bi muy def direct ci beneen chaîne bi sax.
7TV.
Du procureur moo autosaisir, mais zone bi mu nekk, ka fa nekk lañ woo téléphone mu dem wàcc fa. Zone ba mu nekk, takk der ya fa nekk, ñoom lañ woo téléphone ñu ñëw wàcc foofu.
Non, c'est grave.
Donc nga xam ne am na ñaar, am na lu xew quoi.
Ah ouais.
Am na lu xew. Donc li xew mooy dafa am loo xamante ne nag pro daf ñu ko jaayoon. Mooy communiquer. Boo ko xoosee timis, tàkkusaan mu fayu. Barthélémy Dias fii la génn. Moins de 12 heures, moins de 2 heures, 3 heures. Mu génn tontu. Mais Madiambal dëgg fa dëgg ne war nañ xam ba xam li muy wax dëgg loolu dëgg.
Est-ce que Madiambal tamit du intouchable ci dëkk bi?
Non, même bu fekkente ne intouchable, am na loo xamante ne tey nit moo ko moomal boppam. Am na ñoo xamante ne nit ñi ñoo ko moom ci yow. Ousmane Sonko dafa dem ba toll foo xamante ne dafa am loo xamante ne nit ñi ñoo ko moom ci moom. Donc il fallait mu génn mu wax.
Tout à fait. Alors merci beaucoup Guèye Dieng. Alors l'avant dernier point bi ñuy kii, xam naa la régie bu ñu mënee tegal le journal Info, ñoom andi nañ ci li nga xamante ni si moo daal di nekk ay moom am na benn chaîne bu ko invité, yaakaar naa chaîne bi xanaa borom woowagun ko ba léegi.
Baatu dëgg.
Baatu dëgg woo ba jaxate woowagun la, Yàlla baax na. Alors Madiambal la mu xam le nee na Ousmane Sonko musta d'accord ngir Amadou Ba daal di mandaté li nga xam ne moo nekk la candidature de Diomaye. Nee na il avait même li nga xamante ne moo nekk amoon na benn vive altercation nga war a bi nga bëggoon bind justement. Diggante Sonko ak nga xamante ni si moo nekk Amadou Ba. Ci wàllu woo kon amoon na ay xëkkante yoo xamante ne doxoon na ci, ndax Amadou Ba moom moo porté woon la candidature de président Diomaye. Alors Christo am na leen lu wax Cheikh, nga ñëw ci benn par benn, mu nekk son interdiction de sortie du territoire. Moom nee na loolu Ousmane Sonko moom moo ko organisé. Déjà moom moo daal di joxe li nga xamante ni si moo nekk directement ordre policier bi nga xamante ni si moom moo ko woo ci numéro bi commencé par 77 548. Laaj topp xaw ma ko, mu ngi tudd bi ñu ko identifié, mu ngi tudd Yankhoba Sonko vers 23 heures 10 minutes. Kon policier bi nga xamante ne bi Madiambal Diagne demee, kooku moom moo ko interpellé. Nee na Sonko moo ko jox les directives, su ma comprendre baax li ma. Alors sortie bu Madiambal bi, Dans la forme, naka nga ko jàng? Parce que lu bëri loo xamante ni si waxu ko woon ci ñaari sortie mu def ci Maïmouna Ndour ak Babacar Fall, wax na ko ci, mais aussi ñu taxaw ci li nga xamante moom moo nekk la candidature du Diomaye justement. Nga jàngatal ñu ak li mu wax ni Sonko ci boppam bëggul woon Amadou Ba mandaté. Kon Sonko lan la bëggoon ak kan moo nekkoon son candidat ci mbir mi?
Waaw, man Madiambal bi mu commencé ñuy tas affiche bi ne dafa war a wax baatu dëgg, dama d'accord, dama bokkoon ci ñu wax ne amut njëriñ parce que xam-xamam jeex na wala amatul information bu muy jox askan wi. Ma wëlbatiku nag jàngewaat ke ne ndekete journaliste bos boo nee nilaar la wala xamatul dara wala kii doonatul tus, amatul information, keroog lu lay gën a jommal, parce que li mu wax ci état mosuma ko dégg. Mosoo ma woon xam ne ab ministre maanaam am na maqaama ne allo policier, mu ne waaw, mu ne defaral ma lii, mu def ko. Bu dee dëgg la, wax dëgg neex Yàlla, doy na waar. Man dama jàpp ne premier ministre, man de su ma doon ministre, sama jarbaat sax doon policier, dinaa la mere ba 5 ans yi jeex dootuñ déggante. Mais Ousmane Sonko bu dee lii nii Madiambal, parce que tamit Sonko moo ñu tàmmal ku ko sosal mu génn ne amut, na wax ne amut, ñu gëm ko.
Sonko de mosoo ko weddi Madiambal, wax ji wax du attaque Madiambal. Loolu jaaxal na ma lool.
En tout cas bi Diomaye defee lu leen neexut pour ñu ne d'accord ñu, dañoo jël communiqué ne amut. Léegi ab simple sénégalais moo jël tuumaal. Nañ génnewaat communiqué ne amul. Muy benn. Deuxième bi, dama ci jànge que ne jigéen ñi koo ciy nopp, bu dekkee dafa nekk exemple Paoskoto wala mu nekk France, nga ne ko damaa bëgg ñu génn, day naan relation à distance amut njëriñ. Mais Madiambal daf ma jàngal ne relation à distance mën na ne.
Da nga am fit nag.
Waaw, dama am fit.
Xam naa la.
Madiambal dafa wane ne relation à distance, jigéen ñi la lancé message que ne relation à distance lu mën a ne la, parce que mu ngi extérieur di dox li nga xamante ne moom mooy li mu war a dox. Xam nga ñun ñëpp dañuy juum, dañuy wax ne non, dafa daw. Aji toog nga fi, nga baal ma, mais toog nga fi nga dem Madiambal daa daw.
Dafa daw kay.
Nga ñëwaat nga ne ma même bu dee daw na. Wax dëgg Madiambal Diagne bii pa ndekete am na lu mu xamoon. Mais lan xam nga li xew ba xew mooy gis nga ye daa am xeex yoo xam ne boo amee fit da nga koy perte, il faut nga doon ragal gañe ko. Maja gis nga Farba Ngom bañ a daw moo tax ñu ngi ci tëj ci kaso bi. Médecin Sénégal yépp d'accord ne kii waratul tëdd kaso. Mais bëgg-bëggu Sonko tax mu nekk kaso.
Ah oui.
Ñi nekk ay ñoom dansaar ñëpp, maanaam seen fit moo tax ñu perte. Gis nga daa am xeex yoo xam ne ragal moo koy gañe. Madiambal Diagne, gis nga bu toggoon ci réew mi, moom ci kaso bi, ñaari doomam ci kaso bi, gardien ci kaso ba, sëriñam ci kaso bi.
Tout à fait.
Loolu est-ce que fit jar na ko? Man ma doon ragal te gañe moo ma gënal toog ci réew mi ñu may def comme Farba Ngom.
Tout à fait.
Beneen bi moom mu ñëw mu wax ne Amadou Ba d'accordul woon, Ousmane Sonko d'accordul woon ci candidat bi kii doonee mandataire Amadou Ba, bi Amadou Ba doonee mandataire Diomaye.
Tout à fait.
Ma gëm ne lu mën a am la. Gëm ne dëgg la. Waaw, parce que homme politique li nga dul dégg ci moom mooy doon dëgg. Mais li journaliste yi di wax ci ñoom mun na doon dëgg. Kon loolu yëpp day wane ne maanaam ñi yaakaar ne maanaam Diomaye Sonko daf ko bëgg, waaw, bëgg na ko. Gis nga sa doomu ndey ci kër ga bokkul sax sa doomu ndey ci politique. Xam nga tey bu ñu waxoon ne maanaam ah leer na ma ne boo jo benn maanaam guuxu ndox bu desoon diggante Diomaye, ñu ne Sonko est-ce que ñeme nga dee pour Diomaye dund ci lim ñu woon de, gëm naa ne mën na ko. Mais bu desee loolu ca ñaar xaritoo ci kër ga bu ñuy ànd di babi wala di dem fële Sandaga, mënal na ko ko. Mais bu desee lu dul politique, kat mooy yor réew?
Vraiment.
Sonko ñeme na dóorante léegi parce que d'accordul pour Diomaye doxal. Kon bu la nee maanaam Amadou Ba, Sonko werante naa moom parce que bëggut woon mu doon mandataire kii. Loolu c'est la grande question. Beneen bi day wane ne tamit Sonko li mu foog amut. Maanaam Sonko chaque jour mbooloom da koy nax. Maanaam dafa foog ne comme am na mbooloo daal, lu mu bëggut am na ñu ko bëggut. Te lu mu dee dee biir Pastef am na ñoo xamante ne Sonko am na fit, dañuy ànd ak ki am fit. Mais ci beneen côté ba seen yoon newul ci fit. Borom jom la ñuy topp wala ku am yar. Amadou Ba bu gisee ne Diomaye borom yar la, bu ko nee demal defaral ma mandat, demal doon sama mandataire.
Tout à fait.
Da koy def. Sonko na xam ne Pastef ñii dañ ko toppee fit, njàmbaar, mbooloo. Mais ca beneen côté bi am na ñu nekk Pastef xes nañ ba dugg de. Mais dañoo am ñeewanteel ci Diomaye parce que borom yar la, borom valeur. Gis nga Thierno Alassane kii dafa wax ne Abdourahmane Diouf dafa wax ne bu amee loo xam ne rawee na ko ay maasam wala ay moromam, mooy valeur yi na ci moom. Te fii député boo fi gis ne ko loo rawee say maas, da lay naan samay jabar yu rafet, samay kër yu rafet, maa fi gën a rafet oto bi may dawal. Mais boo yoree oto Range Rover 2040, boo amut valeur, yaay gis taar ba, mais nit ñi poto poto la ñu gis ci oto bi. Kon ça veut dire la mu wax ne Diomaye reveniral ci parti bi, ñoom nañ dajawaat ci parti bi, waxtaanee ko, ku ne xam sa bopp. Sonko dañ ne wax kenn du ci bajantu, nguur kenn du ci bajantu. Sonko dafa commencé di bajantu ak mbuuram. Gis nga Sonko bu doon gumba, kuy réussir la ci projet bi. Mais dafa gis bu la Yàlla malee mbir dafa la aji bu fekkee àdduna bi yëpp dañ d'accord ne aji may Yàlla may na ko ci lii, wanal nit ñi ne lii du tus. Mais Sonko deful loolu, dafa xam ne am na mbooloo, utiliser mbooloo boobu. Mais bu doon gumba ci li ko Yàlla may rek, day réussir. Waaw, mais malheureusement tel n'est pas le cas.
Alors, Madiambal Diagne sorti bi ba tey, Cheikh. Waaw, li ci mën a jàpp bu fekkente ne si man loolu jaaxal na ma, parce que ñu bëri yàgg na Sonko. Diomaye mos a nekk candidat am, Habib Sy la nekkoon candidat woon, Cheikh Tidiane Dièye, mais mu jaral ko ci ay altercation digganteem ak Amadou Ba mi porté woon sa candidature. Amadou Ba léegi di kenn dégg ko wax ci wàllu. Est-ce que aussi Madiambal, il ne doit pas des comptes?
Compte comme exactement?
Non, Madiambal war nañu wax li xew dëggantaan mbir yi. Nu mu nekk, Madiambal day toog di junj rek.
Li xew Non, Madiambal moom nee na la li mu yor ci ay bal. Démb dafa wax baat boo xam ne foogu moo ne sax mun na génne ci boppam. Mu ne bu dee Sonko day tiit ne dafa yor ay sextape surtout beauté, na xelam dal, parce que du Sonko neewul lépp lay bàcc. Sa dama jàpp ne sax jeexal na, mais waaw, dafa jeexal, mais dama jàpp ne day nappe quoi. Xam nga Madiambal Diagne xam na ne Sonko ragal la, bu ko tuddee ay affaires yooyu doon rek Sonko day tiit nagam nagam. Mais dama gëm ne daa jeexal ba pare di napp waa Pastef, te ku yu mu xes a dóor nii, gars yi dootuñu wax ci moom. Ah. Léegi nag di nga wax ci est-ce que warul rendre compte? Gëm naa ne du rendre compte. Xam nga lu tax? Bu doon Sonko mooy Madiambal Diagne, li mu xam ci procédure Diomaye yëpp ak li xew ci élection yi, da koy naan bàcc ci penc bi ñëpp gis. Mais Madiambal Diagne mosul doon fonction publique, mais chef d'état la. Aji des fois nga doon garmi, maanaam nga doon baadoola bu njar gar ngar mi quoi. Loolu day am ci nit. Maanaam mun nañ ne Cheikh baadoola, mais gis ko xam ne garmi la. Aji baadoola, mais xam ne garmi la. Comme géejee nax nu kazalika. Mais Madiambal Diagne garmi la. Xam nga garmi mooy lan? Nit déclaré la guerre ba nga xam ne kii bëggumaa gis, su sañoon tey ma dee, mais nga yor ay bomb tee ko. Poutine ak Zelensky, képp ku ci yor bomb da nga koy door sa morom. Mais Madiambal daa yor ay bomb yoo xamante ne woo na Biram Diop ne ko defal lii, lii ak lii, parce que démb la mu wax sax moo gën a doy waar. Dafa jël ay information bëgg ko jox ministre de l'intérieur, ay xaritam, ay soppam ak waa këram, ne ko amul bàmmeelu biir, maanaam kii du ko ñuy jox secret. Maître Bamba Cissé.
Ah ouais?
Du ko ñuy jox secret. Moo tax mu
En tant que ministre de l'intérieur.
Waaw.
Kenn du ko jox secret, loolu moom.
Waaw.
Kon dëkk bi doy na waar.
Waaw, nee na maître Bamba Cissé du ko ñuy jox secret. Léegi foofu loolu mooy wane ne Sénégal, àdduna dafay tukkee.
Kon maanaam ku mu mujjee jox mbir yi?
Léegi Biram Diop la mën a woo. Moo tax ñun ñi ñëpp, muy journaliste, muy société civile, muy ñoom géñee ñi, ki raw ci ñun mooy ki ëpp bàmmeelu biir. Mais imagine toi ministre de l'intérieur war a ëpp information, mais journaliste yi sax wóolatuñ la. Loolu musiba la cim réew.
Ba ñu la jox info.
Waaw, musiba la.
Mais est-ce que tamit taxawaay peut-être bi mu am vis-à-vis ci ki nga xam ne moo nekk son leader, parce que quoi qu'on puisse dire, Bamba Cissé, Ousmane Sonko moo nekk dërëm te daf ko fidèle toujours.
Waaw, li non Madiambal nag, xam nga barki démb nee nga ma ndax damaa guuxal Ousmane Sonko, ma ne la waaw, guux bi gën ci guux yi laa ko guuxal, parce que géejee dama koy guuxal su ma gisee ne maanaam ni muy doxee du yoon, dama koy guuxal. Ma gis ne aji wàcc na yoon, ma guuxal ko. Man mi sax des fois ma guuxal sam bopp. Mais Madiambal Diagne daa guuxal ministre de l'intérieur. Xam nga ministre de l'intérieur moo jëloon plainte fi Madiambal Diagne, ne parce que maanaam seen dictature dem na ba yow boo doonee journaliste, fekkee wuñ ba ñu jàng, mais dañ lay naan Bambey na doon ci yow Louga quoi, maanaam dañuy bëgg a imposer la loo xam ne mënul ne. Léegi imposition boobu daa def faram-fàcce, ñu gis média yëpp génnee ne maanaam Madiambal Diagne plainte nañ ko. Ñun ñuy xalaat ne ab journaliste la wala ku dul tus ci réew mi ku mel ni man, mais ñu ne maître Bamba Cissé plainte na Madiambal Diagne. Ñu gëstu bëgg a wax ne ah, xam naa daa lekk suuf wala terrain yi nekk ca Wakaam, mais ñu ne nee na lu muy wax ci Ousmane Sonko daa ëpp. Ousmane Sonko na toog këram bay wala mu ut ay tool wala muy sàmm, kenn du wax ci moom. Mais ci loolu boo demee ba si biir, Madiambal Diagne tamit day xam ne ki ma bëggoon tëjlu ndax Ousmane Sonko bi mu toogee mbokkam nee nañ ko kii amul bàmmeelu biir.
Loolu la, parce que Madiambal, quoi qu'on puisse dire, li tax mu raw ci réew mi ci information, c'est man Yérim laay roy ci wàllum maanaam gis-gis ci àdduna. Parce que bokk na ci ñiy xalaat ci 2050 àdduna bi fan la war a jëm. Bokk na ci couleur boobu. Mais Madiambal ci wàllum maanaam bàmmeelu biir moo ma gën a doy que.
Moo la gën a doy Yérim.
Waaw, moo ma gën a doy Yérim.
Ah, Yëmbal de yor na ay balam rek di ko
Yor na ay bal de, parce que nee na waa ji yor na immobilier, agence immobilier.
Ku yor agence immobilier?
Ndeye Khady Ndiaye nee na biñ koy fay ci wàllu armement yi, Dubaï lañ ko yóbbu fayee ko ko.
Ah oui, wax na ci loolu lépp.
Waaw, nee na Dubaï lañ ko yóbbu. Dubaï maanaam Pastef xamoon na ne moo ko wax, ah damay répéter rek. Pastef xamoon na ne marché armement yi, bu ñu demee booy fay Ndeye Khady Ndiaye wala wàllu immobilier, bu ñu ko fayee Sénégal mu feeñ, ñu yóbbu ko Dubaï fayee ko foofu. Mooy Ndeye Khady Ndiaye bi mu génnee ne yore naa ay bal te xam naa fi ma war a wax, maay borom réew bi. Ñu neexal ko, yóbbu ko bu Dubaï fay ko. Loolu la Madiambal Diagne wax. Kon lañ doon jiiñ Macky Sall yépp, li ci gën a garaaw, 45 milliards yi ñu doon wax. Dégg nga li ci Madiambal wax maanaam.
Lu ci wax?
Nee na dootoo dégg nitu Pastef wax ci waxu 45 milliards, parce que petit boubé bu ñu doon wax ne baaxut ci réew, maanaam ndoxam la fu mu day yàq. Mandikat la, nangam nangam, ñu doon diaboliser Macky Sall, moom lañ joxaat ay armement. Madiambal wax na loolu, nee na xaw ma nijaay Ousmane Sonko bi nekk ci ministère de l'environnement. Moom moo doon wax, ñoom ñoo doon ŋàññi Abdou Karim Sall. Mais même ministère bi am na lu mu ca wax ci wàllum ay affaire armement, te kooku nijaayu Ousmane Sonko la. Ça veut dire Yàlla daal dafa gis ne Sonko mënut, Diomaye mënul, mu ne maay dog, maay dugal sama loxo ci Sénégal pour ñi gëmoon yépp ma firil leen seen bët. Loolu moo commencé di xew te nguur politicien gis nga bu ñàkkee fayda, boo nanguwut doxal, joxootuñu war ma maanaam ay kilifa diine ba mënatuñ doxal. Ay journalistes yu xeebu yu mel ni man la Yàlla di yónni ñuy leeral bët yi. Te ñooñu Madiambal Diagne daa kii, man daal Madiambal daal, en grosso modo gëw ma woon amour à distance moo tax ma gëm ko, parce que tolloon na France di lijjanti Sénégal.
Mais kii bi, wàllum immobilier ba Ndeye Khady Ndiaye, nu mu demee?
Non, maanaam moom li mu ci wax dafa leer. Parce que dama foogoon ne sax day rectifier waat wax ne amut, mais dafa confirmer que ne marché armement yi am na.
Am na dëggantaan.
Mu ne Waa, mu ne bu ñu koy jox xaalis, Dubaï lañ ko yóbbu jox ko ko, parce que déggoon nga fi ak ay Akhenaton di wax li xew Dubaï nangam nangam temps yooyu. Ça fait
Waxul kan moo ànd ak moom dem Dubaï.
Xam na ko, yor na liste bi. Madiambal bés bu Sonko naanee guuxub soow, xam na ndax suukar ba saf na am saful. Maanaam moom xam na li xew ci diggante maanaam Sonko ak Diomaye. Léegi man li ma gëm ba gëm mooy immobilier bi. Xam nga Madiambal Diagne immobilier la. Moo tax ci information immobilière am na ci kii. Léegi nag maanaam sorte bi daal doy na, parce que dañ tuumel ne am na benn jour ku génn wax ne maanaam Jérôme Bandiaky, kër Madiambal lañ ko rayee. Moo tax Madiambal daanal na këram bi nekk Wakaam. Dëgg la.
Wala fu ñoom Fulbert Sambou.
Ñoom Fulbert Sambou, am na ku ma dégg mu wax ko. Xam nga booy dañuy sos quoi. Ne maanaam kër Madiambal Wakaam lañ rayee kii, comment dirais, ñoom Fulbert Sambou, moo tax Madiambal daaneel na immeuble ba pour du am trace. Te loolu suñu confrère bi demal toll nañ na wax nañu mbir mi nu mu demee, li tax mu daaneel kër gi. Te yooyu dafa baax. Ça veut dire journaliste daal, bés boo demee ba ñu yàqal sa dernier baaxatul, keroog ngay gën a am njëriñ. Te loolu lañ def ci Madiambal. Ba man mii sax amatu moon yaakaar ci moom, mais gën naa ko jàpp.
Ba nga ko déglu laa wóolu nga ko. Madiambal tamit ku ko déglu mu convaincre la. Ku Madiambal tamit ku ko déglu mu convaincre la.
Da lay convaincre. Moo Sonko ñoo yem, boo leen dégloo ñu yàlla.
Alors merci beaucoup Guèye Dieng.